Assalaamu aleykum. Kii benn jaaykatu ndawal la, bis bu set dana rey lu tolloog benn gàtt daal di koy jaay. Benn bis muy ñibbi ci këram, gis benn soxna buñ jam paaka, ci la wàccee di ko dimbale. Ba mu roccee paaka ba, am ñu ko fa fekk daan ne ko yaa ko rey. Waa ji daal leen waatal ci Yàlla de, man de reyuma ko. Ci la police ñëwee, waa ji di waat ne kii de reyuma ko, daal di yóbbu waaja. Ba mu ko yóbboo, daa di teg àtta ci kawam, daal ne dañu koy buum, maanaam dañu koy rey. Ci la waa ji daan na leen def leen ndànk, ma nettali leen lu jiitu may doon ab jaaykat ndawal. Man de dama yoroon gaal, dama daan jëlee nit sa tefes gee di leen yóbbu sa tefes gee. Benn bis ma yab benn soxna bu taaru lool, mbëggeel dugguma ci moom, ma koy labat. Ba ma demee këram di ko labat, waaye soxna sa lank. 2 at ci gannaaw ma yabaat ko, waaye dafa ànd ak doom. Si la ko jéem a jege mu bañ, waaye nag lu ma ko jéem a jege mu bañ. Si la meree jël doom ja mu àndaloon, jël boppu doom ja sóob ko ca ndox ma, daan na ko li ma bëgg ci yow su ma ko amul sa doom ji dama koy rey. Soxna sa di yuuxu mook doom ja, ba ma yuuxu ya sonale nag si laa ko dugalee ca géej ga. Tey di nag atteb Yàlla dana wàcc ci sama kaw, waaye nag soxna see ngeen fekk ma rocc paaka ba, reyuma ko, waaye bala ma reyee ba pare dangeen dem gëstu ki ko rey, ndax wóor na ma ne ki ko rey atteb Yàlla dana wàcc ci kawam. Kon mbokki jullit yi, nit ki boo ko tooñee yaakaar ne danga ko ëpp doole rek, Yàlla dana ko fayul fii ci àdduna ak ci àllaaxira. Ndax Yàlla nee na tooñkat yi buñ yaakaar mukk ne maanaam Yàlla da leen gisul wala Yàlla da leen a fàtte. Déedéet, Yàlla day nekk ba bis ba jot mu fayul leen. Nit ki soo ko tooñee ngir ëpp doole googu ëpp doole rek, Yàlla moo la ëpp doole foofu te Yàlla dana ko fayul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne moytu leen ñaanu ku ñu tooñ, ndax ñaanu ku ñu tooñ direct lay def, maanaam ñaanu ku ñu tooñ Yàlla da koy nangu, Yàlla du ko delloowaan mukk. Wasalaamu aleykum.